Lay def mënuma ci dara, man xawma lan lay def, mënuma ci dara. Wax naa ko dégguma, mënuma ci dara. Choix wam la, choix wam la, mënuma ci dara. Kafewu ko dara, waxtaaniwu ko, mënuma ci dara. Aye.
Sexaloo ma lem, sa love bi man moo ma yem. Wax naa la baby je t'aime, tontu ma mbaa duma dem. Ku nekk ngi jéem ngir diggante bi du dem, chéri, waaye on s'aime. Man xooluma keneen te demuma feneen, maak yow du neen, du neen, du neen, maak yow du neen.
Bonjour Moussa.
Binta.
Ça va?
Ça va?
Jox naa la ko chéri.
Yaa ngi cool? Toogal nii, sant bu baax. Namu naa la.
Maa la raw.
Saa yi bàyyi nga ma de.
Naka fii muy def nii?
Ah, fii mu ngi nii rek, def neexul dara.
Ani meer?
Mère mu ngi fi.
Pere ci jàmm.
Mu ngi si jàmm baax a baax.
Alhamdulilah, naka xale?
Xale ñu ngi fi.
Ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax a baax. Bàyyi nga ma de.
Ah, bàyyi ma la sax, jot bi rek.
Lu xew ba nga bàyyi ma? Ah, lu jot ba ñëpp ñaax.
Diggante bi du dem.
Xam nga, mais sinon yaa ngi si jàmm?
Ça va nii.
Naka dimanche bi, mu ngi neex?
Nice nii.
Ah, yaa def topp sañse nii.
Waa, gis nga, di la jàppale.
Ah, noonu la. Maa ngi fi toog wéet nii rek.
Waaw. Mais Moussa, man dama la soxla woon.
Bismillah.
Ndax temps yi dama dégg benn nouvelle, mais mooy loolu quoi.
C'est-à-dire?
Sama xarit woo na ma téléphone, ma fekki ko gaale, mais wax ma lu ma neex. Ndax nee na ma yéen ñaar da ngeen am ay jafe-jafe. Ma bëggoon ñëw si yow tamit ngir ay leer.
Ah Binta, comme nu ma la ko doon waxee rek, ndax kooku kenn la si man, te dama bàyyi lépp ngir moom, xoolatuma dara ngir moom. Bu demee nag ba may jëndee keneen, kon foofu mbëggeel amatu fa. Man maay doxante ji fekk ko foofu mu toog ci 30 mètres, moo borom benn bërëb. Nu ma leen fekkee neexuma, ma ñëw di wax ak moom. Tey moom war na maa def jëf ju bon boobu.
Te Moussa, yow est-ce que laaj nga ko kooku lanam la?
Mais si nu mu réactionné laa xam, ndax góor si biir waxam mu ngi koy wax. Si biir waxam mu ngi koy wax. Mais ki événement doon jot, ma bàyyi lépp, lépp lu ma am ma xotti ko ko wala ma jënd ko ko. Moom tey gisul loolu, dëkk di ma teg nakar, lu mu ma def ma muñ ko, mais bés dana ñëw mu jeex. Mais tey lii bett dama dafa ma bett si moom, ki nga xam ne moom laa tegoon foo xam ne mosuma ko teg kenn, ne kii du ma ko jëndee kenn, kii bu dul moom du doon keneen. Tey may toog nii di am nakar bi si moom, kon jaratu ko. Man daal fu mu toll nii xaw ma.
Moussa, Ngoné sañu loolu. Moom woo na ma, dem naa fa, expliquer na ma, mais ak gaawantu quoi, comprendre ma sax lu mu wax.
Mais lu mu la expliqué dara amu si.
Mais loolu mu Ngoné du ko def waaye Moussa, wax ma leneen.
Téléphone am mooy nii ma yor, maa ko nangu, man maa ko jëndaloon.
Léegi da ngay seet ci man, ma woo Ngoné ñu waxtaan teg lu leer daal, parce que man Ngoné xalaatuma ni dina def loolu, Moussa.
Su ma sañoon daal nga bàyyi noonu.
Non, non, loolu mënul nekk.
En tout cas daal léegi bàyyi naa ko solo.
Baax na, amul benn
Lu si mënti am daal léegi man nga wax ma.
De toute façon man moom dinaa ko gérer.
Mais lu am tey moom.
Ngoné dina fi ñëw incha Allah, ñu waxtaan ci loolu.
Baax na, incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Ok Moussa, merci.
Maa ngi dem.
Waaw, maa ngi dem. Ok Moussa, maa ngi dem, merci beaucoup.
Ok, waaw, baax na. Ok, kontaan naa.
Merci, merci.
Incha Allah.
Waaw, man sama xarit bi fan la nekk? Sànq ba tey maa ngi koy xaar, mënut a fexe ba ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ça va soxna, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ana waa kër gi?
Ñoo ngi fi.
Ñu ngi si jàmm baax.
Waaw.
Waaw, mais man yow maa soxla woon nag bu dee 2 minutes.
Ah, ça va.
Mun naa toog ah?
Waaw.
Merci beaucoup. Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm.
Yow te nii nga def?
Gis na de.
Ah, kon Ah, kontaan naa tey.
simple rek.
Waaw, mais nag xam nga dama bëgg rafet, dama bëgg ñu waxtaan quoi. Waaw, kon nag yow soo gisee ma ñëw fi tey, parce que depuis bi ma dara romb si koñ ba léegi sama xel dafa nekk si yow.
Ah bon?
Waaw, moo tax nag man xaw ma def dara, ma ñëw fii seet si la mën a waxtaan. Parce que tey yow soo gisee tey ma ñëw fii nii, bëgg la moo tax ma ñëw fii nii, yàq sama temps lépp pour yow.
Yow dama la xàmmee sax.
Man? Foo ma xàmmee?
Yéen daal nii la nee ni def ñàkk fayda bay bëgg dee, xale bu jigéen bu romb neen am ci moom soxla, soo ma rit toll nii yéen.
Waaw, mais nit ki ñëw na wax la soxlaam, mais nga déglu ko ba pare, xam nga la lay doyee.
Wuu, man wax ji laa tal, jugal na génn sama kër.
Waaw, mais bala may génne kër doo ma déglu ba pare.
Jugal na génn sama kër.
Ah, yow kon loolu nga gis?
Waaw.
Kon baax na, amul problème. Jàppal nag beneen yoon am na, naa fi ñëwaat comme dab.
Wax ji mu ñu bëgg a bëri, jugal na génn sama kër, damaa yàkkamte, daa am fu may dem.
D'accord, mun naa jóg génn sa kër. Xam nga man nag heure bu ma ñëwaatee fii nii, jàpp ne man lépp lu ma bëgg sama àdduna fii si yow naa ko am bu soobee Yàlla.
Waaw, ba booba.
Waaw, dàq nga ma nag, maa ngi jóg dem, amul benn problème.
Nii rek nee ni def, xale bu jigéen bu romb neen am ci moom soxla.
Man lii kenn xamul lan la. Xew boo chaque jour xew, chaque jour xew, xew boo man jommi sax man ci àdduna bi. Moo tax loo yor ndawtalee ko toog. Ñoo sonn ñun. Comme xew, ku ma xew yi kañ lay jeex ci àdduna? Allo, allo, yow la kan? Eh, sama doom bu ko woowati sama téléphone de, yaa ngi may dégg, est-ce que nii rek ngeen di def di yàq xale jigéen ñi rek. Aram, Aram.
Naam yaay.
Bu ma ci
Yaay, yaa ngi préparé xew.
Yow dafa am ku ma woo léegi na ma yow la soxla.
Sama xarit la.
Lan laa la waxoon fii? Aram, lan laa la waxoon? Aram, damaa la ne woon nga am jom, nga génne dem liggéey ji, def sa bopp, def ci kër gi. Nee naa la sa baay ba mu génnee àdduna ba tey maag yow kase la fi bàyyi. Nga am jom. May wax xale bu góor bu ñàkk fayda bi di ma woo sama téléphone bi, loolu bu mu amati de, yaa ngi may dégg?
Yaay, magum jëmm laa, xam naa lu baax, xam naa lu
Bu mu amati laa wax, dama sa morom de.
Lii yëpp du la def.
Dafay am jom yow.
Waa Binta moom yàgg na de, ba ma ne maa ngi ñëw ba tey. Ay waay, daa war naa gaaw de.
Naa la, yaa ngi benn xale.
Nii daal nga def.
Di la jàppale rek.
Kontaan naa ci yow.
Barki Yàlla maa la wax. Mais jànk, man dama laa mere.
Ci la noonu.
Yow jànk, yow li nga def Moussa noo ko mënee?
Jànk nag xoolal, du wax loolu, loolu sax moo tax ma wóolu la. Su ma la expliquer rek di nga comprendre.
Kaama gaaw jànk, yow ci kaama dëkk.
Mais ci problème bi ma nekk nii sax instant bi comprendre. Jànk daal, xam nga instant bi septembre lañ nekk, temps yi nii balance bi fa xew. Yow daal ma ne yii yaay damaa am jàpp. Xam nga benn local rek ma ne naa ànd ak moom. Yow ma ànd ak moom di doxantoog moom ci mbedd meeg Jakarta. Yow daal maa wàcc ne dama koy jéem a mbaraan rek, ñu toog benn public rek di waxtaan.
Ngoone, lii danga koo miin. Man Moussa Tegal na ma lépp ni mu demee.
Déglu rek. Sure, yow moom nag neexoo waxal, déglu rek balaa ngaa xoolal. Yow daal ñu toog di waxtaan. Man daal damaa jékki saa rek Moussa ne ma Ngoone rek, man di jóge woon ci man, xawmatuma fu mu nekk. Yow ma tiit di lox Moussa, yow lu ma yekkul ci àdduna da koo fàtte.
Waa Ngoone, yow war ngaa def loolu Moussa ak li nga dund ak Moussa yëpp.
Moussa neexul ba neexul, mais Moussa dañ ko war a wax dëgg.
Jànk yow man bett nga ma, yow lañ war a wax dëgg.
En tout cas daal fi mu ne nii réew mi bii wa ko yor, man moom su ma ko gisul dama koy wëri.
Ah, bii ngay toppee.
Ah waaw.
Kon baax na, yaa ngi noonu.
En tout cas daal xoolal loo ci mën a wax nag nga wax ko ci, ndax man moom bëgg naa ko instant yi moom.
Ah déet, boo ko bëggoon doo ko teg ak keneen yow.
Du demeewul noonu rek.
Boo ko Déedéet jànk, loolu mënul nekk.
Xaalis xam nga rek soo ko gisul wuti ko.
Loolu mënul nekk. Yàgg naa la koo wax, del bennale.
Ma la wax ci nekk lijjantil ma xale bi mu ñëwaat toog jël place am. Man dama koo bëgg, xam naa loolu, mais temps yi nag weccet tamit foo ko di ko yor yaa am gën a.
Baax na, changé sa jikko bi.
Naa changé.
Dinaa waxtaan ak moom ba xam. Loolu du problème.
Ah, loolu de soo ko defee dina ma neex.
Moussa sama bos la, maa la wax li.
Soo ko laal.